Point bi la muy démb conseil des ministres, président jël na nag ay dogal, Assane, ci UGS, Prodac ak Cour des comptes. Bànqaas yooyu, IGE ak Prodac ak fi nga xam ne moom mooy Prodac moom, suñ ko waxee sa xel am na fu mu lay maye.
Prodac, waaw.
Prodac, voilà. Cour des comptes it moo doon def yu bëree bëri ba ci sax rapport kii bi man moo taxoon ma gën leen a xam corona bi. Yu bëri ñun dañ ñëwoon am nañu épingle yóbbu ko fa. Moom président nag nee na jox na ndigal ña fa ne pour ñu nag publier rapport yi nga xam ne moo fa tukkee 2019 ba 2023. Baye Assane Mesre.
Waaw, am na solo samay bu loolu moom wax dëgg Yàlla tawféex lay doon.
Mu ne?
Tawféex la de, ndax ma xëyee sax di seetaan, maa ngi ci groupe WhatsApp yi di xool, maa ngi gis ñu boole Mimi Touré ak Mary Teuw Niane. Daal leen di teg daal ni ñaar ñi Cour des comptes bi xaw ma épinglé nañ leen. Ñoom nan lañ leen war a lijjantee? Man leen déet, moom kay li ñu waxe amul xaaj ak seen. Ginnaaw kay dañ ni rek nañ publier rapport yi, ki yor rapport yi moom bu mu xàmmee kii Mimi Touré la wala muy xàmmee kii Mary Teuw Niane la, moom kay na publier rek. Bu ko defee ñu ne ñu gis, bu ko defee buñ gisee ñu mën leen a lijjanti. Bu ko defee ñun ñëpp ñu Sénégal ñu xam ne kat ñii lii leen dénkoon, nii lañ si doxe woon. Loolu moom dana am solo. Mary Teuw Niane bi sax moom garaawut, ndax Mary Teuw Niane wax dëgg Yàlla, Mary Teuw Niane gaa yëpp seedeel nañ ko, macha Allah. Mais bu Mimi Touré bi moom it après ñu xaaraale rek ba xam joxe hélas.
Assane, man dama laa jox sujet bi. Ñu la Cour des comptes.
Ah, ñu xaar laa ñu publier ko.
Waaye da nga maa jëlal ñaari tur di ko jàngal.
Ñoom laa si xam.
Non, man Assane.
Ñoom laa si xam.
Yow kii nee na dafa joxe ndigal pour ñu yow nga jël
ñaar laa xam. Man xam ma ñeneen. Ñaar dong laa gis groupe.
Yow Assane ñëw woon fii ba ni ma borom liir ya moom nga ko tuddee woon sax. Diouf Sarr Diouf Sarr mi ay ta yanoon nga ko fi dafa aw mu leera mënta ñàkk.
mooy kan? Waaw, waaye
jëloon nga fi ministre de l'intérieur bi mujj am ci Macky, nu mu tuddati, Aly Ngouille.
Aly Ngouille lu mu def?
Ak Antoine Diome. Xaaral rek ma wax la rek. Léegi yow ma ñëw ak Mansour Faye.
def
Yow ñii moom da nga leen a jëloon bay tudd nag yi doomi Mansour Faye.
Non, nag ya doom jaako moom kooku waxuma ko. Man daal Mansour Faye it moom dem na leeral.
Pare naa ak ñoom.
Moom ceeb bi ñu dénkoon corona yi.
Non, desoon yóbboon na la desoon.
Non, am kam la non, xaalisu corona bi la laa déggoon neen épinglé ne man li ma dégg épinglé léegi laa fi dégg. Man daal li ma gis ci groupe WhatsApp yi. Texte bi
groupe WhatsApp yan? Yow Assane, bari na groupe yu ñu bokk, mais lii gisuma ko fa.
Am waaye naa texte bi.
Mais groupe yi nga wax gisuma ko.
Am waaye naa la ko. Texte bi mi Mary Teuw Niane laa gis ak
Yow texte yi Assane, est-ce que yow Aminaay bind texte yi?
Amina man Amina Amina man bind texte yow.
ngay wëndeel.
Amina kay bu ko bindee nga xam ko.
Non,
man léegi xam nga li ma ci xewal léegi damay gis ab groupe, damay capturer waale groupe bi.
Waaw.
Pour mu leer quoi, ndax léegi damay capturer waale groupe Waaw, non, man xam nga maa bëgg lu leer.
ah ndax dañ lay weddi. D'accord.
Mimi Touré ak Mary Teuw Niane laa gisagoon.
Ñu leen di
bu leen fàtte ñaar ñii kat épinglé tuddoon nañ leen si.
Waaw.
Mbir mi.
Waaw, léegi nag moo tax président ni léegi ñooñu nañ publier rapport.
Waaw,
léegi bu ñu ko publier, yow Assane, li nga waroon xaar bu ñu ko publier, nga gis ci Mary Teuw ak Mimi.
De dama leen see war a gis.
Waaw, léegi lii mooy problème nag.
Bu ma leen si gisul kay lay problème di am.
Lu tax?
Il faut ma ah ginnaaw tuddoon nañ leen, gars yi nee nañ.
Tuddoon nañ leen.
Gars yi Non, xam ma, mais gars yi nee nañu dégg nañ ko si rajo bi sax, yaakaar naa ne su ma juumut ñoom top diglu nañ Zik FM bi ñuy xëy si.
Mary Teuw ban dossier lañ ko tuddoon?
Ñu ni non top.
Ban rajo?
Wala seen TV nee na dégg nañu ni Mary Teuw Niane épinglé woon nañ ko ak kii nga xam ne mooy Mimi Touré.
Wax nañ dossier bi ñu ko épinglé.
Non, man topp ma ko wax rek, topp ngi may dégg. Léegi nag topp ma ko wax te gis naa ko ci groupe WhatsApp yi. Léegi nag bu fekkee ni publier nañ te publier wuñ ñaar ñee, il faut que ñu leeral ñu lan moo tax publier wuñ ñaar ñee. Ñaar ñi lañuy
xaar. Top lii mu wax ne top fu mu ko déggee?
Nee na moo ko diglu bi muy xëy si. Journaliste ko wax, ay journaliste.
Yu ne fan?
Waaw, Mimi Touré ak Mary Teuw Niane.
Ah, nee na Fofana moo ko wax.
Fofana, voilà, kon leer na.
Fofana ci fan la ko gisee?
Man dama ay Fofana di intellectuel, di journaliste.
Non, man weddi ma la waaw, dama ne léegi ban journal la ko gisee?
Ban journal da ko xam. Xam ni fekk wala mu fekk bañ leen épinglé.
Léegi laay Fofana wax na ñoom ñaar ci lan lañ leen tuumaaloon.
Ma ni daal ginnaaw épinglé nañ Bañ publier léegi.
Ah, laay.
Demal joxe hélas bu fekkee ne publier nañ ñoom ñaar, man ñoo ma ci intéressé naa xool ba xam lan lañ leen épinglé woon.
Macha Allah.
Ne Fofana ko wax.
Kon ñëwal ci kii bi bala ñoo dem ci saa. Nee na itamit dina créé woon kuréel goo xam ne da leen biir pare la ñuy loger, ñuy saytu lu jëm ci wàllu diine ji ak xew-xewu diine yi.
Waaw, loolu moom bu ma si bàyyee xamal ne danañ ko xoolaat. Man mii nañ ma si woo. Ñun ñuy saytu mbirum diine ji.
Yéen ñan?
Ñun man. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun.
Assane, kañ nga dugg ci diine ji?
Yàgg na, man dama si mas a ne génn. Waaye dama si mas a génn, maa ngi diglu sama tur. Xaw ma kuy convoqué, waaye na ma convoqué si waxtaan woowu yi, ndax dañ koy war a waxtaanee. Xool ba xam kan lañ war a fal.
Non.
Waaw, bu fekkee dañuy laaj ay aaya pour ñu fal la, ñu laaj ay aaya. Bu fekkee nañu laaj comportement pour ñu war laa fal, ñu xool comportement. Waaye nañ buñ jekki-jekki daa xool benn waaye bu doon xeex rek ñu fal ko.
Nañ ko teg ci ay conditions yu leer tey xool ko am relation ak ñëpp, jàngu beeg kilifa yi diina yeeg ñëpp, ku xool ko am relation bu baax ñu fal ko loolu yi. Ndax man loolu yi biñ taxawalee gouvernement bi laa ko proposé woon. Bi ma ko proposé am ku ne ma loolu ministre de l'intérieur a ko yor, sa proposition boobu baaxul. Kon nag bu ñëwaatee damay sant Yàlla.
D'accord. Waaw, léegi yow bëgg ngaa dugg?
Man damay dugg force, wala bu ma dugg ci sama salaire moom day ñëw.
Ah bon?
Loolu da nga dafa war a am salaire.
Waaw, am na lu ñu may wax ci sama nopp yi, ñu ni wax dëgg Yàlla dafa mel ni ko am xam-xam nga. Li nga wax ni moom la ñuy tànnee nit yi. Dafa mel ni wax nañu loolu ni imaam yi bëgg nañu tànnee leen loolu muy lu jëm ci wàllu aaya yi. Léegi nag macha Allah.
Imaam léegi ulama yi nañ leen boole, nañ leen si boole.
Léegi comme da ngaa bëgg Da ngaa bëgg a dugg, dama laa bëgg a testé ci aaya yi.
weer wi. De fii duñ fi testé.
Ah déet déet.
Non, man nañ dem teg tableau testé ni ñu xoolee.
Déet déet.
Ñu koy jël permis ni ñu lay xoolee. Ñu xoole noona.
Non mais dafay lii day yombal liggéey bi, lii day yombal liggéey bi.
Non, non, non.
Bu ñu la testé nga ne
ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi nekk di teg toog toog bi di lok seenu làmmiñ di wax, te buñ demee foofu duñu wax. Ma ne man daal damay dem. Su ma mënta doon président, vice président wala ki yor trésorier bi wala ki yóbbu xaalis bi ci kilifa diine yi, te it damay def bis, am naa bis. Lu jafee ngi noonu, ndax man Assane Mesere am bis ñu ni kooku luñ koy jox. Ak diw am na bis, ku am bis lañ wax.
Dafa am bis.
Diine yëpp damay am bis kay. Bisu diine yëpp ci Sénégal nga xam ne bët bi set bisu diine am na. Loolu dina compliqué.
Waaw, ñu ñëwal ma door ak yow ci al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim, fa laay door ak yow, àggaleel aaya boobu.
Alxuraan ñaata saar?
Non.
Da ngay laaj, tontu ma pare. Alxuraan ñaata saar?
Non, Alaaji Gé.
Damay laaj, damay laaj.
Non, man xam nga bëgguma dugg ci kuréel gi.
Waaw, tontu ma pare. Waaw, tontu ma. Lii du mbirum kuréel. Waaw, tontu ma pare. Dama tontu ma pare. Da nga may tontu wala nga jox hélas.
Ma wax la, su ma la ko waxee di nga tontu.
Di nga ma ko waxee ma neexee Ba ma ko waxee ma neexee dugalaat beneen.
man xam nga man teen naa. Non, non, man xam nga xam naa ko.
Waaw, xam boo ko xamee damay laaj, bu ma ko waxee ma neexee dugalaat beneen. Ginnaaw dañuy laaj, dañuy laaj dong. Waaw.
Ma wax la aaya yi kon.
Ma ni boo ma ko waxee ma neexee dugalaat beneen.
Waaye léegi àggale al yawma naqtimu ala
Ma ni la dangay man tontu ma fii. Wala nga jox hélas.
Kon garaaw, dama laa bëggoon a yombale liggéey bi rek.
Liggéey bi foofa la. Ñun dañuy dem.
D'accord.
Na ñëpp préparé.
Alaaji, bala ñu ñëw kon ci kuréel googu nga xam ne incha Allah président Diomaye bëgg na koo créer ngir sax ñu saytu kii yu xew-xew diine yi, xam naa après lu yombal lu bare bare la. Bala ñu ñëw ci loolu, nan nga gisee nag Cour des comptes ak IGE ak ki nga xam ne nag moom mooy Prodac bi mu bëgg daal ñoom ñu jébbal ko rapport yi wala ñu publier ko?
Waaw, xam nga li président Diomaye def dafa am solo, parce que bu leen fàtte ni dafa am loo xamante ni bii xew na ci fan yi ñu génn. Xëy nañ gis ab ministre bu dem OFNAC di wane ni moom ay mbiram leer na.
Lay ndeysaan.
Ñu xëy gis ab journal bu bind wax ni rapport Cour suprême seetal na ab ministre.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñu ñëpp am ay tur di teel a wan askan wi ne man takkuma dara. Léegi bu fekkonte ni bii tey dañoo jekki-jekki rek ñu woo leen, rapport épinglé leen, ñu woo leen, dañ naan gis nga de ñii ci politique lañ ne. Gis nga ko kii ba mu demee fee, kii dem fële, gis nga léegi commencé nañ leen a woo, léegi ñu commencé yóbbu ci affaire bi. Moo tax président Diomaye dane
19 ba 2023.
2019 Ba 2023 nañu publier rapport yi yépp, askan wi gis. Comprendre lii mooy ñax goow dina lakk-lakkaale gu tooy. Moom xam na li ci ne de.
Waaw.
Xam nañ li ci ne, mais dañoo bëgg askan wi xam li ci ne.
Bala ñoo yaakaar ni politique la.
Balaa ñoo yaakaar ni politique la, parce que am na action yu war a am yoo xamante ni bii tey boo ko démarré rek te askan wi yëguñu, mën nañu ne politique la. Léegi nag nañ publier yi président Macky Sall tegoon concom yépp, nañ ne ko bëcc ci public bi, sénégalais yépp xam kii kii. Bu boobaa publier nañ ko ba pare, ña war a wuy ji procureur dem wuy ji procureur. Bu dee dafa am kii nga xam ni ñoom duñ fi nekk di wax ak Assane mbir mi jëm ci terrain politique. Maanaam bu boobaa procureur ci jëmi boppam lu ca ne mooy autosaisir jublu ci yëf yi nga xamante ni bii mooy li ñu gis ñu ne ca. Bu boobaa gouvernement ba ma nga continuer di liggéey liggéeyam, Ne ca la mu ne, waa yoon ne ca la ñu ne.
Ndax publier nañ ko léegi.
Ndax publier nañ ko, sénégalais yi xam nañ. Loolu c'est très important.
Mais loolu dafa raaroon de.
Waaw, loolu dafa raaroon, waaw. Parce que dossier yu mel noonu yëpp, président da ko daan teg ci kiyom di chantage ñenn yi, di la def loo yenn yi ak a dugal yenn yi, comprendre ko.
Dañ daan wax rapport, Teg ci
Yooyu la président daan def, de lañ daan def. Maanaam tey jii Assane maa ngi ak dossier am, teg naa ko nii, waaye Assane lépp lu muy defati mi ngi may calculer ndax dossier ma ngi ci sama table ci.
De gaay ak la ñu yor nag.
Waaw, léegi nag dossier yooyu yëpp nag nañ ko publier, dana doy waar de.
Léegi man sama ma amoon dossier Cour des comptes léegi. Mbaa du tax ma gaaw ak li ma jotoon na denc. Ma daw yóbbu fa dara.
Léegi nag lii nag gis nga Fi mu toll nii tey, bu fekkoonte ne bi tey, bu fekkee ne acte politique moo doon kii, comme tey président bu waxee loolu, mën nañu génne xibaar, maanaam au lieu président bi di wax nii daal na nañ publier dossier yëpp, mais dañuy sous-entend bu doon tey jii parti boo xamante ne bi maanaam dañuy politique pour def politique politicienne, pour léegi bëgg nañoo kepp gars yi, waaye bëgg nañ ñu ñëw ci ñoom. Dañ leen di ubbil benn bunt. Xam nga bunt bi ñuy ubbi mooy lan? Dañuy jékki-jékki rek dugal rumeur, ñenn ñi daan ne way way non, dossier yi sax bon, il faut bu xam naa président war na ci wax, ah, bu ko defee ñu commencé publier dossier yi kii ak yooyu, bu ko defee ña ca am commencé jaar ci suuf ndànk.
Ni mën nañ ñëw.
Jéem a jëw wuyu ji, jéem a kii, jéem a loolu, comprendre nga. Mais nii ñu waxee nii mooy loolu jàkk yaakaaruma mu am ci politique politicienne.
Te jàpp nañ ni suba wala ginnaaw suba dinañ publier
jéem a jëpp ki mën ngaa xëy kii ne bëcc ci kii bi. te bu boobaa ku ca nekk
Waaw, bëcc mais Alaaji, bëcc gi mën naa jur lu ne de.
Waaw, mën naa jur lu ne, mais nag Mais moom en tout cas lépp lu mu mën a jur, Sénégal moom du ci perte.
Yuuxu mën naa juree fa ne de.
Waaw, lu Sénégal di gagné rek la.
Mbaa lépp man damay ragal ñu xëppaat lépp njiitu réew ma de.
Képp koo xamante ni kii Xëppaat lépp rapport yi kañ.
Saraxe kay, saraxe bi dëgg la.
Maanaam Alaaji.
Saraxe bi.
Maanaam non, chargé lépp njiitu réew mi mooy son bi li nga yor nag ma leen makee ma ko may.
Déedéet, ma kay ma ko may luy rapport ay luubal ak ay
Def ko defoon na ko Ablaye Wade. Macky li nga yor mu ne Ablaye Wade ma ko
Non, mais bokkul, moo xam nga nekkutoon ni kii bi la ko lool. Kooku dafa def déclaration patrimoine ne xaalisam kii wa ko mais lii maanaam képp la.
Léegi man Waaw, bu ñu ma keppee man li léegi makee ma ko jox.
Da ngaa yéex a wax.
Loolu man makee ma ko jox.
Da ngaa bàyyi bañ kepp nga ne magee ma jox.
Xam nga. Léegi nag xam nga li doy waar mooy li Assane wax.
Mooy?
Loolu way li doy waar, maanaam président wax na loolu, xam nga tudd tur. Dana rapport yi na génn rek, ñaan waaw Mimi it am na ci. Ñëpp kii am na ci. Léegi loolu foo ko déggee mooy ruube politique baa ngay ñëw. Mimi am na ci, kii am na ci, yaa ngi dégg li ñuy wax noonu.
Ñaar ñi bokk ci gouvernement.
Waaw, ñu xam nga Assane nee na moom la ñuy publier.
Waaw.
Loolu mooy ruube bi gars yi war a def. Léegi nag ku nekk da ngay am fenn say journaliste ak say kii yu activé yenn yi. Parce que gars yi tamit bul fàtte ni ba nëga ni am nañ ay kii yoo xam ni ay kii yoo xam ni fayagut.
Ay nit ci plateau
Léegi nag fi la ñuy jaar activé ñenn ñi, bu ko defee ñu jéem a loolu, bu ko defee pour jéem laa daw loola. Maanaam pour nga reculer ci dogal Dogal yi nga war a jël.
Boole ñëpp bàyyi.
Yaa ngi dégg ne la ah, boo ko kiiwee say nit a ngi ci say kii.
Doo ko bàyyi.
Léegi bu dekkoon nag politique tamit kii dañ ah diw ni nga ko ciy tudd de, diw nii, diw nii, diw nii.
Nga mën bàyyi.
Comprendre Léegi nag boo demee jusqu'au bout nag mooy même bu fekkoonte ni tey sa rakk da cee bokk ci rapport yooyu ñu épinglé ko, fi ñuy xamee nag président bu kii nga nappaaje yoon dal ci kawam nga libéré ko. Bu boobaa nag France jéggi nga loo xamante ne bi ci Sénégal benn njiit mosu koo jéggi.
Kenn musu ko
D'accord.
Comprendre nga?
Ok.
Loolu nag bu boobaa mooy wane nag sa magistère njub ak jubal ak jubbanti Fa lay tàmbalee.
Moo xëy na. Waaw, lii day dimbali ñi doog a toog.
Waaw, fa lay tàmbalee parce que ñoom ñëpp dinañ ne bu ma defee naka sudut noonu, lii mooy li nga xam ne léegi mooy li xew te lii la Sénégalais yi bëgg, jeex na.
Maanaam te président bi li tax Président bi Alaaji ni mu séddalee boppam.
Defar nga jub ak jub.
Xam nga su ñu woon dinañ xool rapport yi.
Jub ak jubbanti. Jub ak jubali.
Léegi damay xam ne kon dinañ xool rapport yi, segg mën na ci am.
ak jubal.
Mais bu ne nañu ma publier diggante bi ba Moom kon joxe na ndigal.
diggante bi ba diggante bi. Joxe na ndigal, jeex na.
Léegi yëf yi mën naa dal sax ci kum fal.
Ku ne.